Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit bu góor ak bu jigéen. Farata la ndax dayo bi tax suñu Borom bind doomu aadama muy jaamu ko, wax ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Jaamu googu mënta nekk mukk ci lu dul ak xam. Moo tax yonent bi ni farata la ci bépp jullit bu góor ak bu jigéen. Te usul dañuy jàngale ni lépp loo xam ni boo ko deful la nga war a def doo ko mën a def, def loolu yi da lay war. Bu fekkee ni bala ngaa mën a jóg taxaw julli dangaa naan potu ndox bii, boobu waa tax potu ndox boobu naan ko taxawaayu julli lay taxaw, da nga ko war a naan, boo dee daal di war ci yow ni la julli war la lay war ngir moo mën a tax nga def li la war. Loolu moo tax kon fa mooy kon sàkku xam-xam dafay doon lu war. Yonente bi xeymem lool lool nit ñi xam-xam, ngir wax na ci benn xadis ni nit ñi duñu daje mukk ci ab néeg, amut ñenn ñuy daje ci ab néeg ci néeg Yàlla yi dafa jàng téereb Yàlla bi di ko jàngalente ci seen biir te du ak dal wàcc na ci seen kaw, illaa nazalat alayhim sakina wa xashiyatuhum rahma, yërmaan dina leen muur, malaayka yi peeg leen, Yàlla tudd leen ci mbooloo ma nekk fa moom. Léegi ñoo ñi nga xam dañoo dajaloo ci jàkka ci benn néeg ci néeg Yàlla yi dafa jàng alxuraan di ko jàngalente ci seen biir de, sun Borom dana leen defal ak dal, dalu ak dalu xel, dana leen defal ak dal, defal leen it malaayka yi peeg leen, mu wàcc yërmaande mu muur leen, Yàlla limaale leen ca mbooloo ma nekk fa moom. Sëriñ Tuba radiallahu anhu ak xam-xam. Sëriñ Tuba dafa ñëw ngir yeesal si sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen ni yonente bi wax na ci xadis ni Yàlla dina def bépp 100 at suñu Borom dana fa wàccee ci xeetam wi koo xam ne day yeesalaat diine ci xoli nit ñi, ndax nit dafa gaaw a fàtte. Saa bu ñu amee lu ma 100 at ba dañ ko am sax, nit ñi dañuy fëtt lañ jàngoon. Boo defee suñu Borom dana ko dugal ci xolub nit ki, def ko ci ay cëram, def ko ci ak ruuxam, mu di ko dund dund gu wér ba mel ni ñu ko daan dund jamono yonente bi sallam. Ba loolu doon aw lay ci képp ku bëgg a dundaat diine, dana gis foo ko jaar. Moo tax Sëriñ Tuubaa bi li mu wax mooy lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu, damaa yéene lu yeesal sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo wax ni sunna, alquran ak sunna du luy màggat, waaye day màggat ci xoli nit ñi, ñu war koo yeesalaat ci seeni xel, yeesal ko ci seeni xol ba ñu dundaat ko. Moo tax yeesal googu lim laaj kon jamono bu ne mooy mu ñëw yeesalaat alquran, la alquran junjoon mu joxañoon mu joxañ ko, la mu wane woon mu wane ko. Moo tax nu alquran ak wax yonente bi fonke xam-xam day feeñ ci mbindum Sëriñ Tuba. Sëriñ bi wax ni yaa ayyuha sibyaanu, di digal gone yi, di digal waxambaane yi, ni leen yéen gone yi na ngeen farlu ci sàkku xam-xam. Yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda, yéen gone yi bu leen soxla woo ludul ak njub. Wa bil ulumi istaxilu, na ngeen soxla woo it xam-xam yi. Fastaxilu bil xifzi wa tilaawa, na ngeen fexe ba seen itti jëpp na ngeen ko def ci di mokkal ak di jàng. Wajtanibu majaalisa saqaawati, na ngeen di moytu jataay yi nga xam ne jataay texeet la. Bu ngeen fa demee du ngeen fa dégg lu baax, du ngeen ko fa amee, du ngeen ko fa xamee. Na ngeen di moytu jataay yooyu tey tànn jataay yi nga xam ne jataay yu ngeen di jube la, jataay yu ngeen di dolli ko xam-xam la, jataay yu ngeen di dolli ko ak mokkal la. Waxambaane mun leen yaa ayyuha shubaanu in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal. Yéen waxambaane yi, bu fekkee ragal ngeen gàcce, na ngeen jiital xam-xam ci jëf. Delluwaat ni xale bi, ni jullit bi nga xamante ni daa jóg jëm ci boroomam tey mënta ñàkk, innaka kaadihun ila rabbika kaddan fa mulaaqihi. Nit ñëpp ñi ngi dox waaye ci seen borom lañ jëm te fokk dañuy dajeek moom. Mu ne nag wala takun fi kulli yawmin taarika taalluman summa bi ihmal naasika, bul bàyyi mukk xam-xam ci benn bis, bis bu set na nga fexe ba am ders bu bees, ders bu bees boobu nga xam ne na nga fexe ba jëfe ko. Noonu mu soññee ci xam-xam ni al ilmu wal amalu jawharaan, xam-xam ak jëf mi ngi mel ni ñaari wurus, ñaari gànjar yu seer yoo xam ni loo ci bëgg jënd rek mën ko ci jënd ci yiwu àdduna ak yiwu alaaxira. Li xayri daareen yajlubaan, xam-xam ak jëfe ko ñaari gànjar lañ yoo xamante ni dañuy xëccal nit ki yiwu àdduna ak yiwu alaaxira. Mu teg ci ne fa fiihi majtahid, kon na nga ci farlu, wa fi tasfiya ak sellal ko, min kulli aafatin ci bépp gàkk-gàkk, wa fi tanqiya ak sellal ko. Muy wax ni xam-xam ak jëfe xam-xam na nga ci farlu, te lépp lu ko war a yàq.
Nga fexe ba randale ko.